As-Samadiyya FM, fréquence 102.9. Yéen a ngi déglu As-Samadiyya FM, fréquence 102.9, Touba 28, jano ak kër Serigne Mourtada Mbackeem Serigne Fadilou Mbacke.
المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا ولا محمد فتح يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا درجة المختار للمرسلين باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا ما هي ما زال ولسوانا ساق من أساء. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسيم دراي ونرجو يغني عن افترائي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن لسان الملاما. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى وجعل بي لغير من ليا تعلق أزل يلاقي الأنبياء. أكرمهم ربي بأنهم ينجون من خلق باق الرحمن. نفاهم دنيا وأخرى نافع بما به تأتيهم المنافع. نجاهم باقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران. هرب كل من له شقاوة إلى سواي ولي التلاوة. وجه ربي لهم بلا انتهاء بعد الممات كل خير يستاهل. لكل ما بيتعلق النجاة من كدر الدنيا وفي يوم النجاة. كل مريد بيروس يسعد وإنه من الأذى مبعد. تعبسي تعلق بي يسود بجاه من إليه وجه النصور. أكرم ربي كل من تعلق بي وكل بأن أطلق. بي تعلق الذين أسلموا من جل عاصي دون من لم يسلموا. علي من الله ذو الجلال بعصمة من دار الهلال. زاد الشياطين إلى ذكرتا بذكره ولمنا يسردا. يقود لي القرآن خوفا لم يكن لغير يدر وقاد لي واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد الإله بيت الإله الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا هلاه محمد فضل يفوق تسبيح.
Ok, Mbacke Balla, ñu ngi nuyoo Alassane Diouf, Alassane Diouf rek, waaw, mu tukkaar rek fépp rek, waaye Alassane Diouf Sëñ Muntaxa rek. Ok, xam nga, waaw, amiin, amiin, amiin. Waaw, campement laa gën a ne, campement ngi ko wax, waaw, waaye dinaay dem tukkaar nag lu bari nag. Ok, waaw.
Ñoom kon da nga maa boole woon ak ñoom.
Waaw.
Ma ne da nga maa boole woon ak ñoom ca yoon wu jëkk ñu fi njëkk a ñëw ngir ñu dem umra ji, waaye siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am pas-pasub siyaareel ko sëriñ bi. Buñ demee jàng fa xasida ca nam yelle ak nam waree ca barab ba. Waaw, nga joxoon leen ci ndigal ñu dem def ko, defe ko na nga ko bëggee, amee ca ndam lu rëy rëy. Bañ jël si yéen nga sant leen. Moo tax biñ ñëwee fekk nga fatu woon, ñoo xam ma ko, may leen mën ngeen wéyal ndigal li te bàyyi ba sëñ bi génn ñu àndaat fa mu wéyal ko. Bu ko wéyalut it ngeen yemale ko fa. Waaye mën naa leen jox ndigal ngeen tàmbali wàccaay yi. Waaye ndigal li nag ci moom la ne, buñ àggee ci mu génn rek da ngeen ñëw ñu àndaat fa. Loolu waral tey jii ma la ma leen waxoon, ma àndaat ak ñoom ñëw ngir jébbalewaat leen seenub liggéey.
Waaw.
Est-ce que
Jotaay boobee dara jiitu ko ci liggéey bi. Waaw, am ngeen ci ndigal bu baax a baax a baax. Moom ci ànd ak yéen ci suñu lépp, suñu xol, suñu pësteef, suñu yéene, suñu yitte, lépp ànd na, fàttali suñu laxasaay, fàttali suñu jaayante, yeesal suñu jaayante, lépp ànd nañ ko yéen, lépp ànd nañ ko yéen.
Moom nag minal xadiimi ilal maxduumi rek.
Waaw.
Mbacke, kon xanaa yeesal suñuy ñaan rek, suñu borom defal la wér ak kàttan ba sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga mën koo àggale. Waaye wax ji moom wax ju gàtt lay doonati, mooy mbooloo Madhu Nabil Muntaxa ci njiitum Sëñ Abdou Lahad Seck mi, noonu la ko Sëñ Abdou Samad waxee rek, noonu la demee. Bañ demee ba ñëw it dañu ne réew mi yëpp war a maase sant suñu borom ci seen dem bii ak la nga ca wax yëpp nag, moom nga feddaliwaat léegi. Biñ ñëwee nag def nañu ay liggéey, dem nañu ci réew mi, am ñu ñu giseel, waxtaan ak ñoom. Def nañu itam liggéey boo xam ne caabi yi ma la jébbal léegi dañ cee màndargaal njàngum xasida moo xam ne dañ ko def ci maxaarijul xuruuf. Ndax bañ ñëwee keroog kat dañ ñu ne na ngeen wut ñu mën maxaarijul xuruuf te dégg as lëf ci làkku arab. Bañ demee itam di nab nabi ci loolu ba maxaarijul xuruuf bi ñu yaakaar ne am nañ ci luñ ci mën a def, ñu màndargal ko ci caabi yi nag. Boo ko dégloo bu dee noonu, boo ñu waxee rek danañ wéyal bu baax a baax a baax, ndax dañoo bëgg àddina bi yëpp daj ci njàng mu wér moo xam ne képp koo xam ne arab dong nga dégg te xamoo sax sëriñ bi, boo déggee wax ji rek daal di xam li ñuy wax. Waaw, loolu nag yaa ñu ci soññoon. Ren nag ñoo ngi nii di waajaat, ni la ko sëñ Abdou Samad waxee, am nañu yéene yóbbu ñu bëri, ndax ni ñu defoon daaw de mooy 44 nit ñun ñoo doxoon ci biir murid yi ba fàggu li leen yóbbu, seen dem ak seen ñëw. Kenn ku ne xaalis ba la yóbbu ñoo ko fàggu, hôtel baag lépp lañ fay def, kenn joxewul benn dërëm. Ren it Mbàkke noonu dong lañ ko bëggee, dañoo bëgg a def yitte ci nit ñi jànkatu xasaay di dem jooxel Sëñ Tuubaa liggéey boobu ci kanamu yonante bi, daal di ñëwaat. Ñu bëgg nag mu am ak jàppandal lool. Waaw, lool, waaw.
Tase naa fa ak ñoom.
Waaw.
Am na guddi goo xam ne dama ànd ak ñoom ñu dem ba jafe yonent bi gën a àdduna. Léegi ab maktaba lañ ko def. Ma ànd ak ñoom ñu jàng fa jës bu yëkkati ko fa. Sata xiina wulida. Njàng mu yéeme sax. Te teewul dañuy sàmmonte or may barab baag lam laaj. Waaye nañ ko bëggee rek defe nañ ko ni.
Alhamdulilah. Ko daal Mbàkke loolu rek mooy yitte bi. Ñu ñaan daal nga dolli ñoo ñaanal kattan buñ ko gën di mën a defee. Ndax biñ ñëwee itam dañ la wax ne la dafa am bayit woo xam ne sëriñ bi wax na ko ci turu mbooloo mi.
Maanaam xasida googu nga xam ne moom la ñu jël tudde ko suñu bopp, te mooy xasida Muhammadikal Jamil di madhu nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahi nnaasi waahibil ilah. Am na bayit wu ne ci biir woo xam ne dafay wax ne yasurruhu xattiya fi kulli sana wa gayruhu min xidmatin mustahsana. Bañ la ko waxee dañ ñu ne day wéy, day wéy nga ñu wax. Kon nag wéy boobu kattan bi ñu ko defee ak wér ak lépp lu ci aju rek ñoo ngi koy sàkku di ko ñaan ak ci mbooloo mi yëpp nag. Mbooloo mi nag góor ak jigéen la Mbàkke, jigéen ñi kenn mënu leen. Fii may wax ak yow le 23 samedi bii di ñëw, gaaw gi di ñëw, ku ñuy wax soxna Mati Diouf dafay def benn bés boo xam ne da koo def nee ne lu mu ci dajale da koy jox addiya Serigne Touba Madhu Nabil Muntaqa, te dafa woo ku mu am daal di ko yëgle. Incha allah Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal nga wér te yàgg fi.
Poste bi yóbbaale na lépp.
Alhamdulilah.
Seen xel daal bu baax, wéy leen rek.
Tubaarkalla, tubaarkalla, ñaanal leen nag ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm. Waaw.
النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله سولا زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا خلا محمد فضل يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا درجة المختار للمرسلين.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin.